Démb dama toog ak benn mbokk mu may ñëwal, sama tailleur la, ñuy waxtaan ba ma ni ko man de am na doomu Baye Fàllu Mbàkke bu ma sopp lool tax xaw ma ko te bëggoon naa jotanteeg moom téléphone. Mun ma xaaral ma jox la numéro, mooy Mouhamadou Rafaayi. Tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina, ku jarañaana la ngi noonu, ndax xam-xam bi ak na mu koy joxee ak fit wa mu àndal ci jamono. Tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin, ñu nag ñoom benn lañu, du dëgg? Te Yàllaay joxe cër yi, kenn ku nekk nañ la nangul sa cër, àdduna neex. Ah, waaye man rek may dara, ku bokkul ci man doo dara, loolu erreur monumentale la. Am na ñoo xam ni ay jullit dañu tuukuur rek, jëluñu benn tariqa, te boo moytuwul ñoo ëpp cër foofu ci ñu jël tariqa. Est-ce que tariqa bi nga jël, boo ci bëggee bokkaaleeg nit rek, Yàlla teg la fa ak koo mën a doon. Ndax alkibriya urida yi bari na nag ci réew mi léegi, bokkaale bi Yàlla ak diw, wax yoo xam ni mën na tukkal àdduna. Takaadu samawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxiru ljibaalu hadda an daaw lirrahmani walada, ci waxin wa ma yanbagi lirrahmani an yattaxida walada in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rrahmani abda laqad axsaahum wa addahum adda wa kulluhum aatihi yowma alqiyamati farda. Te ñi ñuy bokkaaleel santu ñu leen ko, ndax ñoom ñemewuñu ko. Ndax ku xamagul looy am ëllëg ak foo mujj ak sa boroom, boo ko bëggee jox yenn ci dafay ëpp. Yonent bi moo mënoon a dóor dënnam bàkku te du ko def, ndax dañ ko wax ni ko dafa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bés ni laa yadxulul jannata ahadun bi amalihi, qiila xatta anta ya rasul allah, qaala xatta ana illa an yatagammadani llahu bi rahmatihi. Nee na yërmande Yàlla rek ko mën a sauver moom yonent bi. Xoolal ma loolu, xoolal ma boobu wax. Waaye ku rafetal nag représenté ñépp nag, laayeen beeg, xaadir beeg, tijaan beeg, murit beeg, ñépp, ku ci ngoy ci yonent bi rek gisante ki nga yaakaar ëllëg. Waaye boo ko fa toppee di def lu la neex ak ndax woyof ak bëgg lu yomb, doo leen sax gis. Kon nañu bàyyi xel loolu. Ñun bu doon suñu sago, ñun ñëpp ñu dem aljanna, yal nañ ko Yàlla defal. Waaye nañu bàyyi xel Yàlla nag te xam ni moom rek la, du keneen. Keneen nekku fi ku dul jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, keneen nekku fi ku dul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ñuy wax ñépp, li tax ñu leen di tudd, yaakaar bu ñu am ni ñoom wàccuñu fa yonent bi tegoon tànk ma tax. Waaye Xaaj Malik bii sama maam, Serigne Abdou sama baay sax, bu ma gëmoon ni bés ni xaw na déngi déngi, ma bàyyi ko fa jéem a man daw dabi yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.